Nasru Mominin bi xettali jullit yi ci mboolem seeni jafe-jafe. Nasru Mominin garab ak gàncax andi leen xéewal gu rëy, muy ay xeetu jaaro yu doy waar lool. Te li ci gën a yéeme mooy ku nekk da ngay xoll sa tabian ba xam sa nature lan la, ñu door laa jox nag jaaro bi dëppoo ak yow, maanaam jaaro bi dëppoo ak sa tabian, te day ànd ak cuuraayam ak parfum am, gaaw lool, efficace lool. Te mboolem ñi utiliser jaaro yi nee nañu da ngay takk rek tàmbale gis résultat. Te njëriñ li mooy daf lay may wërsëg, ubbeeku, bayre ak kaaraange gu mat sëkk. Ngir am ci jaaro yi, lu jiitu da ngay xam sa tabian, maanaam sa nature lan la ba pare, ñu door laa jox jaaro bi dëppoo ak yow. Nasru Mominin garab ak gàncax di yëgal mbooleem ay clientam ñi nga xam ne dañoo bëgg xam seen tabian, maanaam seen nature, seen couleur, seen bis ak li gën ci ñoom. Daw leen gaaw woote ci numéro téléphone bi 78 445 04 79, ñu xoolal la say mbir ba noppi jox la jaaro bi gën ci yow. Nasru Mominin garab ak gàncax di leen jox ay produits yu baax 100% naturel ci wàllu néew kàttan ak ñi tuuti bëgg am yaram ak ñi am yaram bëgg a wàññeeku. Nasru Mominin garab ak gàncax mooy xettali jullit yi di saafara seen jàngoro. Ndeysaan, ci noonu nag la Mori daal di ñëw ci armeel yi. Jamono yooyu ki nga xam ne mooy Saaliw ma nga tëdd ci bàmmeelu yaayam di nelaw. Bi nga xamee ne Mori ñëw na ba agsi, fekk asamaan set na, maanaam diggante 7 heures jàpp 8 heures, Saaliw a ngi nelaw ci wetu yaayam. Mori daal di ko yee. Bi mu ko yeewee ba Saaliw jug xool, gis ne Mori la. Ndeysaan, Mori yaramam daw na lool, mu yërëm ko yërmande gu tar. Foofu la daldi yeggee suuf jonkoon, ay rongañam tàmbalee génn di toq ci kaw bàmmeelu Mareem. Jamono yooyu Saaliw ma nga jàkkaarloog moom di ko xool, ànd ak jaaxle lool. Noonu la Mori daldi ñaanalee Mareem ba noppi, wëlbati ko waxtaan ak Saaliw, xamal ko digganteem ak yaayam ak fi ñu jaar yépp. Mu leeral ko tamit càcc gi nga xam ne nekkoon na ca moom ak xabtal ak naawtal ga ñu ko defoon. Ca noonu itam la ko leeralee mbir yépp ba xamal ko ne ko koñ ba ñépp xam nañ ne doo sàcc, la nga defoon njuumte la ak ëral loo xam ne dañ la liggéeyoon defoon ci yow nangam ak nangam. Bi nga xamee lépp nag leer na ca kanamu Saaliw, Mori waxtaan ak moom ba convaincre ko. Noonu la daldi ànd ak moom fas ko yéene yóbbu ca këram. Noonu Saaliw daldi dox ci suba teel ànd ak Mori dem ca kër Mori. Mori defal ko ay mbir mu sangoo ko, la nekkoon ca moom lépp daldi deñ, ay rongañam di génn ci fàttaliku gi muy fàttaliku fi mu jaar ak coono yi mu daj yépp, xam ne ndekete lim doon def àndul woon ak sagoom. Bi nga xamee ne nag sunu borom dimbali na Saaliw ba génn lépp lu nekkoon ci moom, jaarale ko ci loxoy Mori. Mori dafa dem wax ko meer boobu di meer Buso, xamal ko ne ko ah, sunu doom jare Saaliw ñëw na, moo ngi sama kër. Noonu la meer Buso daal di génnee quelques yére ci ay yére yi nga xam ne dafa nekkoon këram, ndax Saaliw ba muy daw di fàq guddi googu ñu ko doon dóoree di ko yuuxaloo sàcc, fekk na ay bagaasam yépp ma nga nekkoon kër meer Buso. Meer Buso daf ko dencoon. Ba tax na bi ko Mori xamalee ne ko Saaliw ñëwaat na, dafa kontaan lool, xolam sedd lool. Noonu la gaawantoo génne quelques yéreem ak ay bagaasam andil ko Saaliw ca kër Mori. Noonu lañu ko taxawoo, jox ko mu lekk ba suur, naan ba màndi, ñu solal ko yére yu baax, ànd ak moom ndox nànk, parce que yéene yóbbu ca kër baayam ngir xamal baayam ne ko sa doom Saaliw ñëwaat na. Ndax ki nga xam ne kat mooy Mor di papay Saaliw, sunu borom dimbali na ko ba la nekkoon ca moom ci ay liggéey yu bon yépp dañ na. Ci noonu nag bi nga xamee ne agsi nañ, Moor bi mu séenee Saaliw dafa daldi daw rek lëng ko, dal na Saaliw, oh Saaliw ñëw na waay. Ndeysaan daldi jooy jooy yu tar yu metti. Waaye xale boobu di Mareem bu ndaw di turandooru yaayu Saaliw, ba mu déggee papa ji wax ne ma Saaliw rek, dafa daldi daw moom itam génn néeg bi ñëw daldi lëng Saaliw. Noonu lañu retrouver Saaliw, am mbégte ak kontaan lool. Noonu itam lañu ko dalalee, defal ko waxtaan ak moom, taxaw ko ba mën a toogaat. Ginnaaw boo xamee ne nekkoon ci moom yépp dañ na, xelam ñëwaat na. Niki noonu itam baa ji itam xelam ñëwaat na. Waaye jamono yooyu ki nga xam ne mooy Kiné itam du toog benn place, dafay jaabante rek, ndax doomam jooju di bàcc jaaxaloon na ko lool, sonaloon na ko lool itam. Ndax feebaram bi dafa yokk, bàcc xel mi daal di dem, day toog rek Ay bis yoo xam ne dara du ko jot, nit cocc lay doon ànd ak xelam, waaye day toog itam ay bis yoo xam ne xel mi day dem, muy jooy di waxtu, boole ko di gën a jeex. Boo ko xoolee yaram bi di jeex, mu boole ko biir buy daw ak yeneen tawat yoo xam ne da koy faral di daaneel, boole ko xel mu naqari. Yaay ji bëgg gu mu bëgg Bàcc taxoon na talatul sax mbirum Saaliw ak kenn. Comme Saaliw moom fàq na dem na, balaa ko liggéey muy faatu na lijjanti doomam jooju di Bàcc di ko bëgg a jaaxal. Mbirum Bàcc daal doyoon na ko mbubb ak tubéy, mu sonnoon ci lool nag ndeysaan, boole kook ay rongañ yu dul fer, fu mu toll di jooy. Su ñëwee di wax ak Moor ne ko: yow sama borom kër, dimbale ma ci mbirum Bàcc mi. Bàcc day ñun ñaar ñoo ko bokk jur, sunu doom la, ak lu mën a xew da ngay xam ne sa doom la. Waaye Moor daan na ko tontu ne ko: dëgg la Bàcc, lépp lu bàyyi war a defal doom defal naa ko ko, waaye danga ma tooñ tooñ gu rëy, ndax yàq-yàq yi nga doon def ci sama yaram ak itam sama doom jooju di Saaliw, nga def ay jëf yu bon, naawtal ko, xawma loo ko def ba mu dem génn kër gi. Loolu duma la ko baal, sama yoon nekkut ci yow, su doom yow ak moom fu ngeen xam dem leen. Loolu nag doon na yokk Kinne ak jaaxle gu rëy, ndax Kinne gisul woon ci kenn ku muy dem ngir jooytu ko mbirum doomam boobu, ba tax na da daan ànd ak moom di dem fu nekk. Waaye kooku di Bàcc daf ca boole woon naqari deret nag. Bu xel mi wëlbatikoo, des fois dafay nekk di xuloog yaayam, wala mu koy saaga, wala sax mu bëgg a dóor yaayam. Naqari deret ku tara tar sax, des fois day génn toog ci mbedd mi, du nangu wax ak kenn, fas kanamam, ku ko nuyu du la fay. Mel ni daal dafa am naqar bu ne ci xolam. Saa bu xel mi demee noonu lay comporté woo. Noonu nag koo xam ne wax nga ba tudd turam wala nga wax lu ko naqari rek, day jug rek tàkk ci sa kaw, maanaam songu la ne day xeex ak yow. Ndofam gi daal ci loolu la ko Yàlla xiir, ci wàllu dooraateeg xaañaateeg naqari deret ko taratar, ba tax na yaayam mooy woon ci njàqare gu tar comportement boobu nga xam ne doomam yoroon na ko. Ci noonu nag bi nga xamee ne Saaliw ñibbisi na ci kër gi, nekkoon na itam di am lu ko naqari lool ci mbokkam moomu di Bàcc, ndax Bàcc bu xel mi dellusee, bu xel mi ñëwee, dafay waxtaan ak Saaliw, boole ko ay jooy ak ay baalu àq yu métti, di wax nag waxi nit. Fu mu toll naan ko: yaay, yaay, lépp loo xam ne yaa ngi ko doon def Saaliw wala nga koy def yaayu Saaliw ak lu mën a doon rek, yaay, nañ leen baalu àq te bàyyi lépp dellu ginnaaw, maanaam di am mébét yu baax ak yoon wu baax, ndax sonn na lool te moom xale bi Bàcc léegi màgg na, xam na ne lii ko dal ay mbir la yoo xam ne jëfi yaayam ci la bokk, ndax magam jëmm la léegi, daanaka léegi mu am 20 at, ndax dem nañ lu yàgg. Waaye itam yaay ji du ko nangoo dégg, ndax Mareem moom Kinne boobu bëggula am defet mukk, fu mu toll rek dafay bëgg di am victoire. Ba tax na loolu doom ji daan wax, dafa daan wax ak moom naan ko: yow Bàcc, doo noppi, doo tëj sa gémmiñ gi, man sa yaay laa, danga maa mos a gis ma yàq kenn wala ma def lenn. Fu Bàcc waxee rek mu araftu ko. Waaye saa boo xamee ne xelum Bàcc mi demaat na, dafay jaaxle lool nag. Ba tax na loolu Bàcc daan wax sax daan na nekk ci xelam, rawatina xale boobu di Mareem bu ndaw, nga xam ne moom daf daan waxtaan ak yaayam di ko wax dëgg. Waaye depuis ko yaay ji tàmbalee dóor di ko fitnaal, ci la tàmbalee di maandu ci mbirum yaayam, nangootu cee wax. Waaye jamono yooyu Saaliw ñëwaat ci kër gi, moo ngi woon ci jàmm. Niki noonu itam papa ji di Moor ma nga woon ci jàmm moom itam, donte ne léegi amatul liggéey, day taqale rek, waaye teewul Saaliw moo ngi dem di góorgóorlu, di dem ci marché yi di cogg, di baana baana, lu mu ci faraatoo ci lëjum ak ndugg dem jaayiwaat ko, lii mu denc ko denkaane ko ngir mën cee jëndaat dara lu mu jaay, li ci des mu àndil ko papa ji. Noonu la débuté woon doon liggéey di yaxantu ngir bañ a toog di seetaan papaam, ndax njàng mi jàpp na ne xëy na bu continuer du baax, ndax itam papa ji sonn na lool te kër gi itam dara newutu fi, ndax tantaam ji talutul dara ndax feebaru doom ji, te itam papa ji nga xam ne moo leen waroon a yor moom papa ji amatul ndax liggéeyam demeetul noonu. Ba tax na Saaliw doon na góorgóorlu. Waaye niki noonu itam maire boobu di maire bu sa itam daan na toog ba mu yàgg mu yëkkati dara jox Saaliw, waaye lu mu jox Saaliw ngir jàppale ko ko, Saaliw daf koy defaat ci kër gi. Nga xam ne Saaliw ndaw la, waaye daanaka bokk na ci léegi ñu yor kër gi. Noonu la débuté di góorgóorlu. Jamono yooyu moo ngi doon maslaa ak tantam boobu di Kinne, ndax tantam boobu di Kinne itam situation am doyoon na waar lool, ndax jaaxle woon na. Saa bu yeewoo day gën a am njàqare.
Ndax yoratul dara, boole ci itam doomam jaa ngi feebar, muy dem ak a ñëw. Noonu lañu woyale woon seen nekkin ca jamono yooya. Waaye li ñuy wax rek, nopp amul kubéer. Jëf ji nga xam ne Mori mu ngi ko doon jëf, doon jàppale Saaliw ak ki nga xam ne mooy Mareem ca jamono yàgg ya, nga xam ne kenn xamul woon Mori li ko sunu borom may, moom ak ay mbokki sooseem ya dëkk ca koñ ba, ndax seen ñàkk ak seen suufe, ndax ñoom li nga xam ne mooy añ dañ koy màjjaal, ndékki rek lañuy jënd, waaye añ ak reer dañ koy yalwaan ci kër yi. Teewul dañuy xëy dem liggéey ci marché bi, liñ am ci bénéfice loolu la ñuy yónnee seen famille ngir économiser seen xaalis bañ koo yàq. Ba tax na nit ñi jàppee leen ay nit ñu suufe, xamuñu dara ci ñoom. Waaye jëf yi nga xam ne jëfoon nañ ko ca la mu lis sa xaaroon ca mbirum Saaliw ba turfee ne dañ koo liggéey, ak li mu demee fexe ba gis Saaliw andi ko, ak liggéey yi newoon ci baayam mu dindi ko, ak jëf yi mu jëf yépp, wax ji doon na tàmbalee siiw nànk-nànk. Ba tax na sax léeg-léeg nit ñi dañ daan ñëw ca kër ga di sàkku ca ñoom ñu ñaanal leen wala ñu seetal leen, waaye ñoom loolu du seen métier, ba tax dañ daan ignorer nit ñi ci loolu. Waaye nit ñi ci bëgg sëriñ ak bëggu ñaanlu daan nañ togg ay ñam yu baax di leen ko andil, lépp rek ngir bëgg am accès ci ñoom. Waaye ñoom moom nit ñi mel mel nañ ko ba pare, sunu borom bind na leen ci seen melokaan ba pare, dara mënu koo dindi. Waaye noonu la xabaar boobu itam àggee ci soxna soosu di Kinne. Noonu la soxna soosu di Kinne nag xam ne kon am na ku mën a faj doomam, ndax li mu dégg yépp ci Mori, su fekkee ne lu am la te lu yanu maanaa la, ndax lu ci nekk moom fekkee na ko, xam na ne carrément ay liggéey yu moo ko defoon. Kon ki ko dindi ku jàmbaare la, kon mën naa dindi lépp loo xam ne nekk na ci doomam. Ba tax na nag doon na sàkku ci borom këram boobu di Moor mu dimbale ko, boole ko Mori. Waaye Moor daf ko daan ignorer, daaw ko nangoo faale. Bi Moor sonnee ba sonn nag, xam ne bàcc doomam la, ci la waxtaan ak Saaliw ngir Saaliw waxtaan ak mère Bousso, ñu waxtaan ak Mori. Bu ñu waxtaanee ak Mori, mu ñëw ca kër ga ngir dimbale ko nag ci mbirum doomam jooju di bàcc mu tane. Noonu lañu defee négociation yi. Saaliw moom dara du yàggee ci loxoom, ndax bu doon sagoom magam boobu di bàcc daal di wér pleng, dara du ko jot. Ba tax na bis bi ko bàyyam waxee rek, lépp lu mu jàppoon daf ko daal di bàyyi, daw dem ca kër mère Bousso waxtaan ak moom. Mère bi daal di ne: "Ah, kooku kay nañ ko bàyyi mook doomam rek, ñoo ngi koy gisaguñu dara sax", tàmbali di wax. Noonu Saaliw daal di saraxu mère bi bay jooy ndeysaan, ne ko nit soo tollee ci war koo dimbale, danga koy dimbale, bu ko seetaan, ndax bàcc bu dul dara moom yoonam new ci, liggéeyul liggéeyaanul. Mère Bousso ne ko bàcc liggéeyul, waaye moom ndeyam a yam, ndax jamono yée la fi dooroon kuur, boo deewoon tey jii yaay perte nangam nangam. Lu mu wax rek Saaliw indi leneen. Mère bi mu demee ba amatul pexe, daal ne kon baax na, léegi nañ ànd dem ci moom waxtaan ak moom. Bilaay Saaliw, yow daal jaaxal nga ma, yow daal xam naa ne mbaax gi newoon ci sa yaay yëpp di jël nga ko ndeysaan. Noonu la ànd ak Saaliw ñu dem ca ka nga xam ne mooy Mori. Dañu waxtaan ak Mori, Mori amul problème boobu, daal ne bu dee dimbale rek day jëmmi Saaliw du ñëw sàkk ko ci man dara ngir ndimbal ma di ko bañ. Soxna soosu di Kinne nag, jëf yu ñaaw yi mu def ci seen kër ga bari na lool, li ma mën a wax ak li ma mënul wax, ndax ñun dañoo yar ci maandu, ñun lu son yoon nekkul duñ ca wax, waaye gis naa ci moom lu bari. Kon li ma man mooy su ma demee di ko dimbale ngir doomam ju wér, ñaari condition la may tegal. Benn condition bi mooy kër ga ñam fa yoral àq yépp na ñëw baalu leen àq, wax leen tooñ ga mu leen tooñ ci kanamu képp koo xam ne yoonam a nga ca. Maanaam dafa am ca kër ga ñu fa tooñ, benn ci yow Saaliw ak sa baay, ku ci nekk tooñ na la ñaari yoon, te tooñ gam leen tooñ na jàkkaarlu yéen, wax leen lim leen tooñee dëgg-dëgg lan la, boo noppi baalu leen àq. Bu ko seen xol àttane ngeen baal ko. Lépp loo xam ne wax na leen ko ne def na leen ko rek, ngeen baal ko ci xol bu sedd. Su boobaa àq gi dina woyof. La nga xam ne moom la yoreel ñeneen ñi nga xam ne jiitu nañ ñooñu moom yowmal xiyaam la leen ko mën a faye ko, waaye ñi dund moom buñ ko baalee li ci des man dinaa ci mën a góorgóorlu ba faj doomam jooju, ndax àq moom mënuma ci dara, àq moom mbirum Yàlla la. Su ma ko doon jéem a faj itam du wér, faaw mu baalu leen ba noppi ngeen baal ko ci kanamu sa bàjjen boobu nga xam ne moom la daan àndal jëf yooyu, mu dem wooye ko mu ñëw toog. Même moom bu baaluwul sax na Kinne baalu rek, bu Kinne baaloo ba ngeen baal ko, mu wax leen lim def lépp, Yéen ñi mu concerné yépp ngeen toog. Su boobaa nag xale bu góor boobu feebar, baayam bi nga xam ne moo ko jur, mu papam, su boobaa day daal di ñëw, ma jël ay mbir ci baayam, jël ay mbir ci yaayam, boole ko ay yéreem, defal ko ay sangat mu sangoo ko. Benn guddi la koy sangoo, lépp lu nekkoon ci moom day dëñ, incha Allah dina wér plein. Noonu Saliou daal di ne loolu kay yaakaar naa du doon problème, sama tànte kay du bañ loolu, bu ci loolu rek desee du am benn problème. Te itam sama papa ak moom yaay ji defe naa duñu bañ nga jël loolu nga soxla ci ñoom, boole ko ay yére xale bi ngir defal ko ci sangat mu sangoo ko, loolu moom duñ ko bañ. Mooy noo baax na, kon nañ dem. Noonu mu jox leen heure, ne leen waxtu sàngam nañ fi dajee, ñu ànd dem ci kër ga. Bi Saliou ñibbisee wax loolu baay ji, baay ji daal di ne ko loolu amul benn jafe-jafe. Ndax Kiné li ñu tooñoon, jëf yi nga xam ne jëf nañu ko ak jëf yi mu la jëfoon, defe naa ne ñun mën nañ ko koo jéggal, ndax suñu borom dimbal nañu, lépp dañ na. Kon loolu bu dee mooy tooñaange gi mu tooñ, kon loolu du am problème. Ci noonu nag bi waxtu wa jotee, Mori daal di ñëw. Ginnaaw boo xamee ne waxtaan nañu ki nga xam ne nag mooy Kiné, maanaam Kiné, mère Bousso ak Saliou waxtaan nañu ak moom. Bu ñu waxtaan ak moom nangul woon loolu, daf doon jooy. Waaye ki nga xam ne itam mooy mère Bousso tëjoon na ak moom ci néeg, waxtaan ak moom entre jigéen ak moromam, ne ko nag sa doom ji bu fekkee bëgg nga mu jug, poñetum àdduna bu mu la jaral ngay tee sa doom ji di wér. Lépp loo xam ne tooñ nga ko ki nga xam ne mooy Saliou ak baayam bii, na nga jàkkaarloo ñëpp nga wax leen ko, te na nga woo itam ki nga xam ne mooy Fatou mu ñëw, ndax témoin la ci. Te nee na képp koo xam ne mbir mi fekke woon nga ko, maanaam concerné na, na nga teew. Ndey itam bu ngeen ko mënee woo mu ñëw, na ñëw. Waaye nag ndey wóoruma, ndax moom Fatou rek la cité, turu Fatou rek la cité, ndax nee na ba ngeen def loolu yéen a àndoon. Kon dafa bëgg Fatou ñëw fekkee ko. Bu ngeen baaloo nag ba nga xam ne Saliou baal na leen, Saliou moom du doon problème. Waaye ki nga xam ne Mor itam baal na la ci lépp loo xam ne def nga ko, nga wax ko mu dégg, su boobaa moom dina jël dara ci Mor, jël itam dara ci ki nga xam ne mooy yow, boole ko defal ko sangat ci sa doom ji. Noonu Kiné daal di d'accord. Ci noonu bi waxtu wa jotee, Mori daal di agsi ci kër gi ngir tàmbali liggéey bi. Waaye ca bis boobu itam dawoon na yaram lool, ndax ki nga xam ne mooy Kiné dafa woo téléphone Fatou, wax ko ne ko ñëwal ci kër gi, dama laa soxla. Noonu Kiné, Fatou daal di wax Kiné ne ko ah, ñëw ci kër gi dana ma diis lool de ak situation yi ma fa jógee woon. Mu ne ko man maa la wax ñëwal kay, ñëwal, kër gi léegi amatul benn problème. Noonu Fatou daal di ñëw. Bi mu ñëwee nuyu Mor, Mor fay ko. Waaye Fatou ba muy ñëw dafa àndaale doomam jooju nga xam ne moom mooy Mati. Waaye jamono yooyu Mati ci ni mu nekkee xale dafa ëmb ba diis ndeysaan. Ba tax na bi ko Mor gisee yaramam dafa dawoon lool ndeysaan. Mu laaj yaay ji di Fatou ne ko waaw, Mati lan moo ko def nii? Mu ne ko ah, du yow yaa ñu génne woon kay, gis nga noonu mbedd bi lim ñu def, man yaayam lu ne dund naa ko, lu ma la mënta nettali. Waaye xale bi kat moom ay nit ñu doon jaxasoo laal ñoo ko nax ba ëmbal ko nii ndeysaan. Ci noonu Mor ay rongañam génn, xolu mbokk ñëw, mu daal di yërëm Fatou lool, yërëm doom bi lool ci ni mu tumuraanke ak melokaan yi nga xam ne boo leen gisee xam ne ñi sonn nañ. Noonu la Mor daal di décidé waat teewaat leen ci kër gi par condition nag, ne leen nag da ngeen changé li ngeen doon dund fii ci kër gi ba tax ma génne leen, da ngeen koy bàyyi. Waxtaan ak ñoom ci kanamu mère Bousso, ndax léegi dañoo toll ci defaraat mbokk yi. Noonu la Fatou daal di accepté ndeysaan, ndax nekk ci kër gi mooy jàmm ci moom. Doom jooju demat itam jooy lool nag ndeysaan, daal di ñëw ci nijaayam bi nga xam ne mooy Mor, daal di koy baalu àq, ndax moo ngi doon fàttaliku jëf yam doon jëf laataa ñu koy génne kër gi. Noonu nag la situation boobu jeexee. Te bis boobu itam moo di ñëw ngir fas yéene tàmbali liggéey bi. Waaye jotaay boobu nekkoon na jotaay bu doy waar, ndax soxna soosu di Kiné dafa daal di ñëw toog, ki nga xam ne mooy Saaliw toog, Mor toog, Faatu toog, doom ji toog, Marème bu ndaw toog, mère Bousso itam ma nga fa woon te jotaay ba. Waaye dañoo tëj kër gi ngir li ñuy wax ñu wax ko ci seen biir ci secret. Ki nga xam ne mooy Kiné daal di balu àq Saaliw ginnaaw ba mu ko waxee lépp loo xam ne def na ko, ne ko nag man maa la doon liggéey ngir ngay jël yëfi jàmbur, waaye maa la doon liggéey itam ngir ngay xabtalu di taxawaalu ci mbedd yi. Noonu mu daal di koy wax, mu nekk lu gàccalu ci kanamu ay doomam ndeysaan. Jamono yooyu Fekk na ki nga xam ne mooy Bàcc itam xel mi ñëw na, moo ngi toog ci jotaay ba. Moom itam moo ngi am kersa lool nag, ndax xam na li xew, xam na ni moom la ñuy nar a dimbale, moo tax lii yëpp am. Noonu bi mu waxee loolu, Moori ne ko des na de, àq gi des na de, matul de, soo waxee lépp sa doom ji dana tane. Noonu nag ki nga xam ne mooy Kiné daal di xalaat ne ay waay, am na loo xam ne kenn mënu ko wax. Moori ne ko waxal rek, tey bisu wax la, te yéen ay mbokk ngeen, te àq dafa diis, mën ngeen a négocier lépp seen biir, régler ko seen biir mu jeex, te àq day topp nit ba ci biir bàmmeelam. Kon waxal lépp loo xam ne tooñ nga ko Saaliw, boo noppee nga jubli ci baayam itam door koo jéggalu, ndax nit kat balaa nga ko jéggalu dëgg day xam tooñ gi nga ko tooñ lan la, moo mën la cee jéggal. Ci noonu nag la Mati daal di la Kiné boog daal di gëmm rek, daal di wax Saaliw ne ko Saaliw, man mii maa rey sa yaay. Mbooloo mi yëpp daal ne nga ne lan, ku nekk fa nga toog tiit nga. Mu ne waaw, ndax maa demoon ci sëriñ sàngam mu jox ma sunguf. Sa yaay demoon xew ci takk doomu meer Buso bi la demoon, waaye bi mu ñëwee duy ndoxum sangu ba teg ko, dama roccee ko jël sunguf sa sotti ko ca ndox ma, ba mu ko sangoo la tàqali ko sagoom ba ni mu faatoo. Noonu Saaliw daal di jooy ndeysaan ci xol bu rafet ba. Mu ne ko tànta, bu dee sama wàll day baal naa la ko, waaye sama yaay de xanaa defe naa bu baal dee am dëgg-dëgg moom moo mën a baal. Moori ne ko loolu mooy dëgg, waaye yow fexeel ba nga baal ko li la ci naqari rek, su ko defee man li ma bëgg dinaa ko mën a am. Waaye boobu Moor a ngi mer bay fat fati ndeysaan, waaye meer bu soon koy téye di ko dëfal ne ko muñal, muñal, lii yépp njortu woon naa ko, naka jëkk deewu Mareem gi xamoon naa ne loxoy Kiné ngi ci. Noonu ay doomu Kiné am lu leen naqari lool, ndax Bàcc fa mu toog ay rongañam yi génn muy lox ndax mer ak jaaxle. Noonu la Kiné daal di jubloo ci Moor ne ko Moor, maa ngi jéggalu, ndax kat bi may takk dama defoon benn noob, noob goo xam ne moo taqale woon sa sago, moo la taqale woon sa sago ba tax nga takkoon ma, bëggoon ma lool, doon humilier sa jabar ju baax jooju di Mareem. Moor ne ko loolu it xam naa ko. Mu ne ko te itam liggéey bi nga xam ne moo nekkoon ci yow maa ko def, loolu maa la koy baal. Noonu Moor daal di mer ne ko waaye deewu Mareem duma la ko baal de. Moor ne ko loolu Saaliw moo ko war a baal, waaye yow baal ko lim la wax te mu waxaat la leneen lu des, ndax am na lu des. Noonu Kiné ne am na lu des, ah wax dëgg Yàlla de bu dee Moor loolu laa ko tooñ. Noonu Moor yi daal di ne ko déedéet, am na lu des, am na loo xam ne Moor da la koy jéggal ba noppi jéggal la ci turu Faatu ak Ndey. Am na tooñaange goo xam ne ñoom nga ko boole tooñ, waaye bu la ko Moor jéggalee ak gi dana woyof ba ma mën a faj sa doom. Bi mu ko waxee loolu nag, Faatu daal di siggi xool ne waaw, ban àq la war a doon? Noonu Moor itam daal di jaaxle. Moor bi mu ko xoolee nag, ki nga xam ne mooy Kiné nag daal di fàttaliku, daal di yennu ay loxoom nag di jooy. Moor ne ko déet déet déet, bul jooy soxna si, taxawal rek nga wax ñu lan moo xew. Noonu la Kiné jooyee ba xolam sedd, mu daal di jàkkaarloog Moor ne ko Moor baal ma, Faatu baal ma, ndey itam na ngeen, ndey itam fa mu nekk nañ ko wax mu baal ma, ndax seen baay jooju di baay Bàcc maa ko rey. Guddi googu nga xam ne ci la faatoo, man maa dugg néegam fekk ko mu tëdd, mu jël njaganaay bi nëpp ko ci kanam gi, xoj ko ba mu faatu, ndax boobu mere woon naa paa bi lool ci bëgg gi mu bëggoon Saaliw. Bi mu waxee loolu rek, Saaliw jug nar a songu ki nga xam ne mooy tànta ji, mel ni dafa am lu ko téye. Waaye Moor itam daal di mer lool nag, ñoom ñëpp ku ne fa nga toog daal da nga daal di jug. Noonu ndey sax dafa jug taxaw ne ko ah Kiné, Kiné bett nga ma de, man de jiw ma la loo war a rey sama baay, kon yow coono yi ma de yi ma doon dund yaa ma ko teg, coono yi yaa ma ko teg. Ah man de wax dëgg Yàlla. Commencé nag di wax ndeysaan, di wax di wax di wax. Moom Faatu ci làmmiñam bu ñaaw mu tàmbali nag mere Kiné nag dëggantaan, ndax tey dégg na ci Kiné loo xam ne bett na ko ndeysaan ca Yàlla. Noonu rongoñ yi bari na, ku ne di xët-xët yi bëgg a song sa morom, mère Bousso ak ki nga xam ne muy Moori di arranger nit ñi, ndax lépp ci benn famille bi la. Bi ñu coowee ku ne naqarlu ba jug ba ñëpp toogaat nag, Moori daal ne des na. Ne ko Kiné léegi nag benn rek moo des, te bi des nag defe naa moo gën a woyof, ndax dara gënul diis nga rey nit, maanaam nga rey papay nit wala yaayu nit. Kon tey bii ci des nii moom Moor képp la concerné, Moor nga koy baalu. Bu la ko baalee nag ñu mën a tàmbali liggéey bi, ndax man maa ngi am yeneen yitte yu ma war a dox ji.
Te jot awma ko. Noonu la Mori daal di waxee loolu. Noonu Kiné nag daal di jaaxle lool, ndeysaan. Dafa jooy ba kenn xamul lu muy niru. Moo xam ne nag comme benn ci des na gëmm rek wax ko mu jeex benn yoon. Noonu mu daal di ñëw ne ko: Mor, baal ma, baal ma, ndax kat xale bii di Bàcc di sama doom, juruloo ko, doo baayam. Biraan mooy baayam. Biraan mooy xale bu góor boobu nga xam ne moo ëmbal Faatu, mooy bàyyi Mati. Kon Mati ak Bàcc ñoo bokk baay. Noonu Mor daal di ree na ko: loolu nan la mën a nekkee? Yow man maa la takk jël la, bi ma la takkee man maa la jël yor la di séq ak yow ba nga ëmb ci sama kanam, mais loolu mënta nekk. Lu ne mën ngeen ko wax ma gëm ko moom des loolu. Noonu Faatu daal Kiné daal di ko expliquer ne ko: déedéet, yow mënoo woon a am doom. Yow bi nga takkee Marème dafa am àndandoo yu nekkoon ci yow, te loolu defe naa ne ci Mori la génnee, Mori moo ko génne. Àndandoo yooyu moo tax mënoo woon a am doom. Marème diir bi mu toog mënutoon a am doom, Marème du woon ci Marème, ci yow la woon. Waaye bi nga xamee ne Mori jox na ko loolu mu ko joxoon, loolu ngeen ma waxoon na ne moom la ko joxoon, loolu moo dindi lépp lu nekkoon ci yow ak ci moom. Waaye moom mënoon naa am doom, moom Marème, yow yaa mënutoon a am doom. Loolu moo tax Bàcc mag Saaliw, waaye konoon Saaliw mooy mag Bàcc, ndax Marème mënoon naa am doom, yow yaa mënutoon a am doom. Te loolu bi ma demee seetlu loolu lañ ma wax, moo tax nag ma dem seq ki nga xam ne mooy Bàcc, mooy Biraan, ndax Biraan sama far la, man moom dañuy génn. Te itam biir sëy bi ma doon sëy ak yow, li ma doon gisante ak Biraan bari na trop. Waaye nag bi nga xamee ne am nañ doom muy Bàcc, ba Bàcc gën a màgg nag, ci laa décidé bàyyanteeg Biraan. Bi ma bàyyanteeg moom teewul ay xarit lañ, ay complice lañ, ndax lépp lu mu doon dund ak Faatu dama ko doon yëg. Noonu nag Kiné mel ni ku jëfur nag tàmbalee wax di leeral lépp ki nga xam ne mooy jëkkëram jooju di Mor. Ci la ko xamalee ne ko sunu doom jii di Marème moom yaa ko jur, ndax moom dafa judd ci yoon, ndax jamono yi nga xamee ne maa ngi toog di la sëyal, del décision sëy sëy bu rafet, di muñ, di def semblant, te fekk boobu li may def gëwuma ci dara. Jamono yooyu daal ci laa juree ki nga xam ne mooy Marème. Waaye ci jotaay boobu Faatu moo ngi mer bay fat-fati, ndax li tax mu mer mooy ki mu gënoon a bëgg ci àdduna te ki nga xam ne moom mooy Kiné boole woon leen muy Biraan, ndekete am na ak Biraan, am na ak Kiné doom. Fiiraange jàpp ko ak naqar ci rey gi mu reyoon baayam, ak déception bi nga xam ne am na ko ci Kiné, ndax li mu doon def lépp moom Faatu Kiné la doon jàppale. Kon tey Kiné war na ko, ba tax na mu am naqar lool nag, xam ne nag Marème yey na ko ci lu bari, xam ne itam ay mbokkam yey nañ ko, baayam bi gaañu yey na ko, xam ne daal ndeysaan moom moo nekkoon ci naka sudut noonu. Bis boobu nag la Faatu daal di réccoo dëgg-dëgg réccu, waaye foofu la Faatu daal di daw rek bëgg a song Kiné ngir xeex ak moom. Waaye bi muy song Kiné, fekk jamono yooyu doomu Kiné ji nga xam ne mooy Bàcc daw na dem ca waañ wa comme li mu tàmm def rek, jël fa paaka bu mag boo xam ne daanaka jaasi ju ndaw la ngir rey yaayam, ndax bi mu xamee ne yaayam dafa njaaloo keneen bu jur ko, papaam bi mu yaakaar ne mooy papaam du papaam. Bi mu xamee loolu dafa dem jëli paaka bu mag ngir ñëw jam yaay ji. Ki nga xam ne tombe ki nga xam ne mooy Faatu dem di song yaay ji, fa mu dogaale ko, paaka bi daal di jam Faatu. Noonu la Faatu daal di deewee fasaasa, ndax paaka bi da koo jam ba sar. Noonu lañu daal di yuuxaloowee, laay coow li bari nag, yuuxu yi takkarnaase nag, koñ bi daw ñëw, mu nekkoon scandale boo xam ne kenn xamul fu mu koy waxee. Mati mi nga xam ne mooy doomu Faatu ma nga ëmb ba diis, ñëw tëdd ci kaw yaay ji ak deret ji ni mu wëree yaay ji, mu ne: wuy sama yaay dee na, wuy sama yaay dee na. Fasaasa daw nañ wooye ambulance, police jot na ci, ba noonu la ñu jàppee xale boobu di Bàcc, yëbbu ko ngir téye ko. Waaye noonu itam lañu waajalee soxna soosu ngir fas ko yéene jébbal boroomam ndeysaan. Saaliw jooy na, Moor jooy na jooy yu métti, ki nga xam ne mooy Mati itam jooy na ndax ñàkk na yaayam. Waaye Kiné dafa daldi yuuxu rek daw, xotti ay yéreem, génn kër gi, daldi disparaître, maanaam daw rek yuuxu dem foo xam ne kenn gisatu ko. Noonu ginnaaw bi doon nañ ko wër, waaye kenn mënta xam fan la Kiné dem, mel ni ku tàqalikook sagoom. Ba muy dem dàll sax solu ko. Moor itam daldi am lu ko naqari lool ndax bëggeewu ko woon noonu. Noonu la daal di roccee ko, tiitaange jàpp ko, bu daal di dem waxtaan ak mbokkam yooyu, toxu dem ci beneen bërëb ndax xajatul woon ca koñ ba.
Ndax moom Mori lu baax la doon def ba situation yépp am ci, donte ne nag am na lu ko naqari lool. Ba tax na mu décidé daal ne comme li mu bëggoon ci dimbale ki nga xam ne mooy Saaliw def na ko, kon jaratul muy toogaat ci koñ boobu. Noonu la Mori daal di tuxoo ndeysaan, moom ak mbokkam yooyu dem ci feneen dëkk ji fa. Noonu itam la xew-xew boobu amee. Ginnaaw ba ñu saraxalee ki nga xam ne muy Faatu ci dëjëm bi ba noppi, léegi jamono dox na, am nañ 15 at ci ginnaaw bi Faatu gaañoo. 15 at ci ginnaaw, ki nga xam ne mooy Bàcci, prison boobu mu nekkoon bi ñu ko àttee ba tëj ko, Bàcci nekk na fa ci ay fitna, daal di dof carrément, tàqali ko sagoom ci biir prison bi. Garde yi di ko dóor, di ko fitnaal, ndax da doon jéem a xeex ak fippu, ba ni Bàcci wuy jee boroomam ndeysaan. Jamono yooyu itam ki nga xam ne mooy Marème mu ndaw mënta am naqar benn yoon, ndax Saaliw mu ngi ci wetam di ko jàppale, ndax dafa bëgg Saaliw. Fu mu xalaatee yaay ji ndeysaan, Saaliw dëfal ko. Noonu la ko Saaliw jàppale ba mu réussir ci am njàngam. Ginnaaw bi itam Saaliw sunu borom dimbali na ko, mu doon liggéey commerce yooyu mu doon def di yaxantu. Yàlla sunu borom def na barke ci liggéeyam boobu. Saaliw mujj naa nekk commerçant bu mag ci diir boobu, yor alal ju takku, yëbb na fi baayam Makka ak soxna soosu nga xam ne mooy Mbeer Buso, defaraat na seen kër gi, waaye jël rakkam jooju nga xam ne mooy Marème mu ndaw teg ko ci wetam di ko jàppale, ndax koo xam ne sa yaay dafa wéradi, ndax yaay ji di Kinne léegi ab dof la buy taxawaalu ci mbedd yi, fu ne yóbbu nañ ko fa ngir faj ko, waaye moom du nangoo toog ci kër yi, ci mbedd yi rek lay nangoo toog, di summee ko ay awraam ak yaramam yépp ne ci biti. Léegi moom Kinne gën naa jëm mag, waaye nekk ab dof boo xam ne dof bu jigéen bu mag la. Doom ji itam day am kersa lool su ko gisee ci mbedd mi. Waaye moom xale boobu di Marème, li tax yërmandem ci yaay ji dëgg-dëgg des na, mooy jëf yaayam jëfoon lépp mu dégg ko, nekkoon na naqar gu rëy. Ba tax na des fois mu xalaat yaay ji, xolu waajur ñëw, maanaam xolu doom ci waajuram, mu daal di jooy. Waaye diir boobu Kinne di taxawaalu ci mbedd yi ba suñu borom dogal ndeysaan ci mbedd mi la faatoo, ba ni ñu ko jébbalee suñu borom, nga xam ne dafa noppalu daanaka. Ginnaaw bi Saaliw woy di nekk ak baayam ak soxna soosu nga xam ne muy Mati, nga xam ne léegi ëmbam boobu am na ci doom ba doom ji tàmbalee dëgër mën a dox. Xale boobu nag Bàcci la ko Saaliw tudde, ndax Saaliw moo yoroon doomu Mati jooju ndeysaan di ko taxawu ba sunu borom dogal mu mucc ci jàmm ginnaaw bu yaayam faatoo. Mu taxawu Mati moomu ndeysaan, defal ko loo xam ne yaayam jooju di faatu nga xam ne moom Saaliw rek la bañoon ak yaayam. Contraire bi la ko Saaliw defal, ndax taxaw na doomam jooju di Mati ba Mati sax may tur wi Saaliw, ne ko xale bi tuddee naa la ko, tuddee ko sa bopp. Waaye Mati, Saaliw dafa décidé tuddee ko magam jooju nga xam ne mooy Bàcc ndeysaan. Mu nekkoon nag lu yéeme, nekkoon histoire bu am solo. Saaliw at yu takk doxaat na fi, mu am soxna ba ami doom, nekk kilifa gu mag, nekk commerçant bu mag, ñëpp respecté ko. Kon Mareem yaay ji dafa doon jéng rekk, waaye du daanu mukk, ndax liggéeyam sax na ci kaw suuf. Ndax Saaliw sunu borom bokk na ci xéwal ya mu ko defal, lu mu jurati lu baax lay doon, doom yu baax lay am ak i sët yu baax, ndax mbaax ndekete day am cosaan cey sunu borom. Lii nekkoon histoire bi nga xam ne moo nekkoon histoire jirim, ki leen ko doon defal di seen mbokkum taaliba bu xeebu di Cheikh El Hadj Ndiaye, administrateur bu seen production. Ñu jox leen dig daje histoire Amina ak président bi, incha allah, ci lu yàggatul dara. Jërë ngeen jëf. Daw leen gaaw abonné ci seen plateforme Seen Production, ndax nag dara du leen rëcc ci seen histoire ak film ak programme yu am solo ñu leen tàmm àndil jamono bu nekk. Seen production, islam ca kanam.